Indi saxaar si nag mooy foofu, xam nga day am ay plastique, maanaam lal yi ak plastique yi ak fil yi. Yooyu bu tàkkee, saxaar yu bare bare bari lay yëkkati. Saxaar soosu nag moo tax ba ña waroon a njëkk a dugg si pour di leen sauver mënuñoo àgg. Xañ na gis naa ne utiliser nañ lu war a mat 12 extincteur, mais loolu 12 extincteur yooyu bu ñu ko utiliser te saxaar si tax ba mënuñoo àgg fa safara bi nekk, du dana jariñ. Mais bu dul woon ak saxaar si xañ na daañu àgg fa safara si nekk ba ñaari benn extincteur wala au plus ñaar rek mën naa fay lakk gi. Mais nag xañ na saxaar si moo leen arrêté ba tax mënuñu woon a àgg foofu. Non, c'est pas possible, ça a été vérifié loolu te manque gaz, xam nga loolu moom mënu nekk. Waaw, d'ailleurs utiliser nañ ko, donc mënut a manqué gaz. Dafa am ay extincteurs yu CO2 ak yu poudre ak yu eau, ñetti façon extincteurs yi la. Mën nga nag kit ki jaaxle ak tiit ba du mën a utiliser extincteur bi parce que bu tiitee mën na ko am, mais extincteurs yi fonctionnel nañu. Non, ça veut dire que dama ne plastique bi mooy yokk fumée bi, moo yokk saxaar si ba tax nit ñi duñ mën a àgg fi ñu war a àgg. Loolu laay wax, mais la ko lakk du saxaar si, mais du plastique bi, mais day yokk fumée bi saxaar si. Banque utilise bon, enquête bi dana ko déterminer, mais ñoom dañu wax ne court circuit la, mais enquête bi mooy déterminer ba xam court circuit la wala déet.
Hôpital yi li fi nekk métti na, baadoolo yaa ngi bëgg a dee, sonn nañu. Da ngay ñëw sax bëgg a faju, doo gis docteur, doo gis médecin. Ah, ñi amul mayoon ñi ngi bëgg a dee. État bi daal ñu ngi leen di ñaan, ministre bi ñu dimbali nit ñi, jël beneen matuwaay ci hôpital bi, personnel bi fi nekk di liggéey ñu jógaat ci ñoom, ñu taxaw malade yi, taxaw nit ñi, ndax nit ñi sonn nañu, nit ñi ñu ngi bëgg a dee, sonn nañu. Ay matériels yu bari fi ci hôpital bi, waaye matériel bu ñu ko andee ñun féete wuñu fenn, ndax teewu ñoo jënd ordonnance, teewu ñoo jënd ticket, teewu ñoo jënd ay garab. Kon matuwaay daanaka mi ngi ci hôpital, waaye jëriñu dara, jëriñu dara. Waaw, rek négligence. Ay médecins am na fi, waaye médecins yi duñu leen gis. Médecins yaa ngi ci waaye duñu gis médecins yi. Bu sa loxo guddul lool doo gis benn médecin. Ay infirmier rek ngay gis ci buntu bi, ci bureau yi. Sonn nañu daal, ñu dimbali, sonn nañu. Yëpp négligence ko waral. Waaw, négligence rek. Waaw, bun meloon nan war a mel, lii lépp du am. Waaw, xam nga lii métti na.
Ah, problème bi dama ko dégg, dëkk Tiwaawoon, yaroo Tiwaawoon, samay mbokk nekk Tiwaawoon, sama njaboot nekk Tiwaawoon. Ma daw ñëw participer, bokk ak ñoom naqar bi, di ñaan Yàlla ñi fi jógee, Yàlla na leen Yàlla yërëm leen, ndax amuñu bakkaar. Di ñaan Yàlla si hôpital Dabakh bii nga xam ne fi la leen affaire bi dalee, ñuy ñaan Yàlla, yàlla na fi lii gëj, yàlla na fi lii gëj, yàlla na fi lii gëj, te Yàlla jàppale ñu, mën a jàppale nguur gi, ñu mën di contrôler personnel yi doy, ñu di leen indi si hôpital yi, ñuy contrôler liggéey bi ni muy demee. Personnel bi doyul, ndax bu personnel bi doyoon tey mu am ay personnel yu nekk si biir hôpital bi di contrôler, di relever, di xool ku wàcc sa morom dugg, kon lii du fi am, kon lii du fi am, kon lii du fi am. Macky santu leen lii, liggéey loowu leen lii, daf leen a wax ne nan liggéey, su guddee nañu contrôler, xool njaboot gi, xool doomu jaamur yi tëdd. Man loolu laa amoon lu ma doon wax. Ah, Abdoulaye Diop Sarr nag mi ngi doon def li mu man, mi ngi doon def li mu man, mi ngi doon def li mu man si hôpital yi, mi ngi doon góorgóorlu. Waaw, mi ngi doon góorgóorlu. Lii la Yàlla dogal, ndogalu Yàlla nag kenn mënu si dara. Yàlla nu Yàlla dolli sutura si barke Serigne Babacar Sy, barke Dabakh mi ñu janlool.
Kon affaire bi ba nga xamante ni ndax xele bi muy sama goro di Ndey Aram, bi mu nee dama dégg mbir, dama jël ambulance ñu indi ko Ngaay. Waa Ngaay wax dëgg Yàlla taxaw ci taxawaay bu rafet. Bi ñu xoolee xam ne lii du seen mbir, ñu ne comme amuñu pédiatrie dañu koy yóbbu Tiwaawoon. Keroog bi ñu ko indee Tiwaawoon, Yàlla dogal na, dégg nga maam, man ànd naa ci. Bi ñu ñëwee ba ñu dugal ko, bi ma ëgsee maa ngi ko fekk mu tëdd. Ma ne ko: "Waa yow, fii ñu la indi, est-ce que yow?" Mu ne ma: "Waaw, fii de la ñu ma dugal." Ma ne ko: "Kon alhamdulillah." Yàlla dogal naa tam mu mucc ci jàmm. Ñu jël doomam dugal ko ci pédiatrie bi. Biñ ko ci dugalee naga ni si démb ci guddi avant événement bi am, laa woo magi jëkkëram ji, woo jëkkëram mu ñëw, woo seen yaay, ni leen comme xele bi tey, comme tey jii la war a lañ ko war a tudd, seet leen aw tur. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na, dégg nga maam, daje nañu ñoom ñëpp seet aw tur. Ah, Ñu ni nañ ko tudde diw, ñu ne kon alhamdulilah, man leen bu fajaree kon na ngeen dem Tiwaawoon. Teguñu ci 30 minutes sa jëkkëram ñu woo ko téléphone, ndax dafa am mbokkam mu nekk fii, ne ko yow kat ndax sa liir démb bi nga fi ñëwee yóbbu nga ko? Mun leen man de yóbbuwuma ko. Mu ne ko ah, pédiatrie ba de dafa tàkk. Mu ni ko tàkk? Mu ne mu ñëw fëgg ma ni ma papa de am na message bu ñëw. Man ko lu mel nan? Mu ne ma nee nañ pédiatrie bi dafa tàkk. Ma ne ko tàkk? Mu ne waaw. Ma ne ko maanaam ñoom day ab séparation lay am wala question? Mu ne daal xam naa liir yëpp ñoo bokk fu ñu ne. Ma ne ko bon? Mu ne ah. Mun ko nañ jàpp ne ndogalug Yàlla la, waaye day bu fa demee fekk fa tànku borom de. Mais li ñu war a bàyyi moo di accompagnant bi nga xam ne dafa ànd ak malade bi ñëw guddi, nga buub ko génne ko, malaatu kese bi képp tëdd ci lal bi. Bu nee man naan du gis ku ko may mu naan, bu nee ma lekk kenn du ko may mu lekk. Sama doom bi nga xam ne Yàlla dogal na, sama doom bu jigéen bi mu àndalan dafa nekk koo xamante ne xëy na Yàlla da koo dimbali maanaam ci wàllu xel, ndax bi nga xamante ni dàq nañ leen, moom dafa baagwaat. Bi mu ñëwee dafa jël garab bi malade bi, wut beneen mbuus séddale ko ñaar, jël benn mbuus teg ci bopp malade bi, jël mbuus teg ci boppam. Sage-femme bi dugg ni ko waa looy def fii? Mu ne ko man malade la. Bi mu génnee automatiquement foofu ci la malade bi daal di ni man de sama biir bi day metti. Mu yee accompagnant bi wax ko ko, accompagnant bi ni ko xaaral ma dem ci sage-femme bi. Bi mu ñëwee ci sage-femme bi, bi mu jugee ci biir gisul xele bi. Moom nag ku Yàlla dimbali la, mu topp tànkam fekk ko ca duus ba, dikk fekk doom ji waaj a wadd. Kon ca duus ba la ko doon am, ñu doog ko yenu yóbbu ko si d'accouchement. Affaire bi nii la demee.